Defuma dara, dañ ma tooñ, sama papa décédé, troisième jour dëj bi lañ ma jàpp, di ma kookali, tëj ma 4 mois de prison, defuma dara. Ma génn, ñu ne ma da ngay signer sous contrôle judiciaire pour chaque mois, may dem di signer naan juge maa ngi fi. May la man du ma signer dara laa signé wul quoi. Man du ma signer ay sous contrôle judiciaire yoo xamante ni ma gis ñu sàcc ay milliards et milliards, ay nit taxaw def ay délits yu doy waar. Macky Sall imam bee ko gën, Macky Sall jàngul sax, saatu ala Fatiha lay wax. Donc kon bokkul ak imam Ndao. Alors kon duñ tëkkale imam bi, institution bu toll noonu di ko tëkkale ak leneen, xalaatuñ ko sax, duñ ko def. C'est le peuple qui est là. Affaire bi, c'est le peuple qui est là. Comme gatsa gatsa rek, parce que foofu lañ toll. Man loolu laa gëm quoi. Man moo tax ñu ne on est à 100 % avec lui. Waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de. Ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal. Boo ko xoolee dañ lay duma. Ñun foofu lañ toll ak Macky Sall. Bu ko xoolee rek dinañ ko duma. Bi ñu nekkee prison, en étant en prison, man xam naa comprendre nañ ni Sénégalais yu bëri comprendre ñu, ñun dañu tooñ. Alors on a fait une émission si Sunugal 24. Émission bi ñu ngi ko def avant le décès de l'imam, imam Alioune Badara Ndao. Donc ñu ngi ko def lundi laa ko def, mardi la décédé, donc veille décès imam bi laa ko def. Alors dañu tooñ, mais tooñ li si gën a metti mooy tooñ d'abord mooy ci ñun imam Ndao, imam Alioune Badara Ndao, man waajur la si man, parce que imam Ndao man mënuñu ma noppiloo ba du ma wax si moom, mënul nekk, parce que man waajur la si man, imam la si man. Te ñun si lu ñu gëm, ñun nga xam ñun gëmuñu république, imam, ñun imam institution la si ñun. Comme ni gars yi di wax Macky Sall institution la, ni ñuy waxee naan il faut respecter les institutions. Ñun pour ñun benn institution moo am mooy imam, benn constitution moo am mooy alxuraan. Ñun loolu lañ gëm. Kon imam fi gars yi teg Macky Sall, ñun fu ko raw lañ teg imam bi, parce que alxuraan dafa wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàngale alxuraan bu di ko jàngale. Kon Macky Sall imam bee ko gën. Macky Sall jàngul sax, saatu ala Fatiha lay wax. Donc kon bokkul ak imam Ndao. Alors kon duñ tëkkale imam bi, institution bu toll noonu di ko tëkkale ak leneen, xalaatuñ ko sax, duñ ko def. Alors li may njëkk expliquer mooy bi ñu defee émission bi, ñoom dañ ne ñun bi dañ ne dañuy wax ne imam Ndao état bi moo ko rey, maanaam dañ ne Macky Sall moo ko rey, ñun loolu la ñu wax quoi. Alors ñun man bi may dem émission, sama 121e pensée xalaatuloo ni sama imam bi day décédé, wax dëgg yàlla. Léegi nag li xew mooy mag rek boo ko tëjee kaso rek dafa metti, mag rek déjà problème la. Ñun def nañ prison, man def na ko defaat ko, dañ doon saraxu sax di ñaan chef de cour yi que mag ñi nga xam dañ leen tëj ñu leen di bàyyi ñu am cour guddeeg bëccëg, suba ak ngoon quoi en fait, parce que mag bu toogee lu yàgg loolu da koy jox feebar. Loolu bokk na si feebar imam bi, te imam bi moo ko wax, donc c'est pas du suñuy propos, moom moo wax li mu doon dund ci kaso bi, donc du suñuy propos. Maintenant li nga xam ne am na si imam Ndao bi, imam jour bi imam Ndao décédé, après émission bi imam Ndao décédé, ñun ñu ngi waajal pour dem, ñu dem ci décès bi. Man sama imam Ndao waajur la si man, ku sa waajur décédé tal nga leneen pour dem dina da ngay dem si ay médias. Donc pour wax leen ne ñun imam Ndao dafa nekk koo xamante ni li bëri lu nekk si ñun da ko cee defar, te combat am la ñuy àggali, te képp ku jàpp ni mën nga ñu noppiloo ci moom, nax nga sa bopp. Imam Ndao amul dossier yu grave, du terroriste, ngeen ko tooñ, du ngeen ñu tooñ, tooñet bi ñu duñ ko accepté. Ñun bi ñu bàyyee dañu bàyyi, ñu bàyyi ay 20 heures, 21 heures lañ génn prison bi. Bi ñu génnee dem ci greffe bi, bu jox ñu suñuy papier libérable. Bi ñu ñëwee ba si bunt bi, dañu ñëw foofu dañ koy signé, am ay cachet yu ñu ci def pour jox ñu ko, pour delawaat ñu ko. Bi ñu koy delloo am ay nit yu taxaw, man j'ai pas compris, ñun comprendre ñu. Bi ñu jotee suñu papier rek, gars yi laaj ñu suñu papier libérable. Alors man je me suis dit waa ñi ñan la? Man non, yëpp ñu ne c'est la police. Ma ne lu xew? Ñu ne non, sous contrôle judiciaire la ñu bàyyi. Alors man foofu laa ne mais gars yi sous contrôle judiciaire pour lan? Parce que ñun defuñ dara quoi lu ñuy toppee sous contrôle judiciaire. Après ñu ne non, il faut ngeen dem commissariat. Bi ñu demee dégg, après ngeen signé. Alors man wax naa ne si oto bi ne man du ma signé. Alors bi ñu demee, ñu dem ba dugg si commissariat bi, ñu dem ba dégg, ñu toog, moo ne dañuy génne seen yooyu. May la man du ma signé dara laa signé wul quoi. Man du ma signé ay sous contrôle judiciaire yoo xamante ni ma gis ñu sàcc ay milliards et milliards, ay nit taxaw def ay délits yu doy waar parce que pouvoir bi lañu àndal, def crime, délit bu nekk def nañ ko fi, dara fekku leen si. Man defuma dara, dañ ma tooñ, sama papa décédé, troisième jour dëj bi lañ ma jàpp, di ma kookali, tëj ma 4 mois de prison, defuma dara. Ma génn, ñu ne ma da ngay signer sous contrôle judiciaire pour chaque mois, may dem di signer naan juge maa ngi fi. Ma ne naan noppal ma xam jàll quoi, ma xam jàll li mu yor ci dossier bari na, am na yeneen yu ko maanaam am na lu ko li ma paa ba waxoon, am na lu ko doy mu bëgg tubéy ma xam jàll fi mu toll nii que Karim buy déplacé wu di dem di signer ay sous contrôle judiciaire. Du ma ko def parce que sàccu ma, rayu ma nit, defuma dara loo xam man damay xeex sama dëkk, ci démocratie laa nekk, loolu mooy état de droit. Te li ñuy xeex dañuy xeex xeex, ñun du ñu saaga, du ñu toroxal doomu aadama, du ñu wax dara lu jaarul yoon, du ñu fen kenn ci benn xeex, mais dañuy xeexal dëgg. Gisuma raison wu dem di signer ay sous contrôle judiciaire, du ma ko def. Gis na xeex dafa am ku nekk yoon la quoi, ku nekk fi nga mën a yem nga yem. Mais rap en réalité ñun dañ kon comme ni fu ma laat di wax, R bi mooy rocceeku, A bi mooy ci àdduna, P bi mooy puukare. C'est-à-dire ñun rap liñ ci xam mooy xeexukaay la.
Baatu askan bi la. Moo tax Xurum Xaax ci rap, sama conception la woon ci rap, du sama tur. Ñun rap, xur mooy ci suuf, xaax mooy dëgg, mooy dëggu ñu nekk ci suuf, la voix des sans voix. Ñoom rappeurs yi ñu dajaloo dem taxaw ci kanamu président de la République di fa wax bay négocier ay sortie nit wala ay sortie diw, nañ ko bàyyi ak duñ ko bàyyi. Maintenant li si nekk ñaar la. Il faut président du Sénégal, mooy les hommes politiques sax laay wax, parce que après dafay jógee keneen ñëw, ñoo xam ne hip hop, le rap, rap du administration, amul directeur général, c'est la rue. Donc ñoom nañ xam ne ñi demoon foofu amul benn njëriñ bu ñu amal état du Sénégal, amul benn njëriñ. Depuis état du Sénégal bi mu ñëwee di joxe ay subventions, di woo rappeurs yi, chaque année ñu jox la 4 millions, 5 millions, ci la rappeurs yëpp bàyyi kaas bi, rangale seen pot, taxaw buntu pare di yalwa ñoom ñëpp. Mais gàcce la ci Xuman, gàcce la ci nu mu tudd, non pas Xuman, Matador, ay mag laa lay wax de. Gàcce la ci Baye Souley, sama grand, dama ko respecté, sama sœur la takk sax. Ah, gàcce la ci Baye Souley, ñu ma wax ni ay old school lañ. Gàcce la ci, non pas Degeti, ñooñu ay Degeti kese rek audience la ak président Macky Sall. Degeti xam-xam kese la, yàgg na révélé président Macky Sall. Gàcce la Xuman rek, li mu am, li mu rap ci, li mu def ci hip hop, Xuman kese kese rek waroon na am gàcce. Tafa bu Dabrens di ko présenté président du Sénégal, Tafa bu Dabrens di présenté Xuman président du Sénégal. Matador, old school, ñoo xam dañu yàgg œuvre ci hip hop, ñuy sàggan ba Tafa bu Dabrens di leen présenté président du Sénégal. Donc y a problème quoi en réalité, loolu rek problème la, parce que heure bi waroon na fekk ñoom Matador bu Sénégal jaaxlee ñu woo ko mu ñëw toog, Macky Sall di ko muy expliquer Macky Sall dans lay def ba génn si. Xuman pareil, Degeti pareil, parce que ñoom ils ont œuvré, dañu liggéey lu bëri ci hip hop, dañu wax dëgg. Rawatina nag Nit Dof nekk koo xamante ni li mu def ñëpp gis nañ ko, te bokk na si li tax ñu arrêté Nit Dof, parce que ñoom dañu créé affaire clan pour xeex Nit Dof. Xam nga ñu utiliser, xam nga Sénégal rek ñoom dañu mën a wor pour xeex Nit Dof, moo tax ñu dugg si ñu dugg noonu yëpp. Mais pour mu leer la leen hip hop Galsen bi gëmuñu Macky Sall, ànduñu ak état, te ñu ngi fi di rap, di teewal hip hop, réel hip hop. Affaire Ousmane Sonko, man dama ci expliquer benn affaire boo xam ne il faut gars yi comprendre ko. Président Ousmane Sonko, seeti nañ ko récemment, nitu dëgg dem na seeti ko quoi. Mu nekk nit koo xam ne dañ ko respecté, naw ko, parce que man des fois damay toog ma ne ñoom il est brave, parce que Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais metti na quoi. Te lan moo tax mu koy dund Sénégal? Kese moo tax mu koy dund, loolu kese moo tax mu koy dund. Te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice, war nga jug taxawu Ousmane Sonko, wareef la te jot na quoi. Toogaay bi doy na, seetaan bi doy na, parce que nag trop c'est trop. Li war naan bët bu rusul day toj, parce que li ñu ñoom pouvoir bi li ñu comprendre wul mooy c'est une révolution en réalité, c'est pas de la politique, c'est pas de la politique, c'est une révolution. Bu ñu demee ba jaaykatu gerte bi taf ci potu gerte bi photo Ousmane Sonko, nga xam ne lii c'est une révolution. Politique bi dem ba yegg ci niveau boo xamante ni kii wax ci politique jàngul, mënul lire, mënul bind turam, nga war a xam ne lii c'est une révolution. Il faut nit da ngay réfléchir quoi. Ñoom nag seen problème, Macky Sall moom moo nekk ci xeetu politique bi muy politique moom mooy ci last président bi, moom mooy ci last homme politique bi, moom foofu lañ toll. Tournure la Sénégal toll, tournure boo xamante ni Macky Sall mënu ci dara, affaire day changer par force. Du Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jóge woon fii dama ànd ak Macky Sall sax, nii lay demee. Sénégal day changer, rawatina nag mu nekk nit koo xamante ni actuellement Yàlla def na il a compris ba pare ca mu matee li ñu ko toppee nag. Wax dëgg Yàlla, peut-être am na yu point yoo xam man xëy na ànduma seeg moom, mais li ëpp ci li muy doxal ñun ànd nañ si. S'il s'agit de idéologie Pastef ak Pastef bi mu àndal, idée bi muy demee, ñun loolu gëm nañ ko te dañ ciy adhéré à 100 %. Léegi nag meeting bi ah dafa nekk rek luy won état bi ne ko voilà, c'est le peuple qui est là. Affaire bi, c'est le peuple qui est là, comme gatsa gatsa rek, parce que foofu lañ toll. Léegi nag man damay wax Macky Sall, président Macky Sall, wax ko ni ko léegi kilifa diine yëpp, il paraît que am nañ ñu wax ak moom, kilifa diine yi wax nañ ak moom, faalewu leen. Te man, si vous vous rappelez bien, mars fii laa taxaw ma ni waruñu bàyyi benn doomu Sénégal dee ba pare ñu naan nañ ko bàyyi mu yeggale mandat, suñu kaw la koy yeggale. Suñu kaso yi ñuy dund yëpp mars moo tax Macky Sall dafa nekk di fay. Macky Sall ñeele buy xeex ay melentaan. Ku xamul Macky Sall dalay Macky Sall da nga koy xam. Léegi nag moo tax may wax Sénégal, jeunesse sénégalaise bi, nee na Ousmane Sonko waruñoo gën a gore, parce que liñ koy jiiñ ay viol ak ay diffamation ak ay nu mu tudd ay naan lu ne jiiñ nañ ko Ousmane Sonko, lu nekk ñu ngi koy lamb. Incha Allah di nga xool ci procès imam, ci procès Mame Mbaye Niang bi, li mu am ak Mame Mbaye Niang le 2, ci loolu la ñu bëgg a langaam, parce qu'ils n'ont rien, absolument rien du tout ci Ousmane Sonko. Amuñu dara ci Ousmane Sonko, dara amuñu ko ci Ousmane Sonko. Moo tax ba léegi ñi ngi làmb fu ñu mën a jàppee Ousmane Sonko, parce que pour éliminer adversaire boo xam ni adversaire politique boo xam dafa taxaw ne moom dafa engagé wu pour Sénégal.
Ñu sacrifier njabootam yëpp chaque jour. Man damay defa l'autre jour maa ngi gis benn photo bu ñu dugal ci internet bi, benn montage, mais man ça m'a fait mal bu ma gisee photo, dafa ma metti quoi. Man lii, c'est-à-dire lan moo jar lii, lu tax lii? Te posez-vous la question, lu tax defuñu ko yeneen homme politique? Lu tax moom kese lañ ko def? Parce que fa mu dut baaraam foofu moo baax, parce que moom mooy candidat bi nga xamante ni au moins moom mën na rassembler troupe yi fi mën a jóge système bii nii quoi. Après si ñu jàkkaarloog moom, ñu imposer ko li ñu gëm. Man loolu laa gëm quoi. Man moo tax ñu ne on est à 100% avec lui. Waxuñu ay boo ko laalee dinañ la laal de. Ñun dépassé nañ boo ko laalee dinañ la laal. Boo ko xoolee dañ lay duma. Ñun foofu lañ toll ak Macky Sall. Bu ko xoolee rek dinañ ko duma. Te loolu amuñ ci ragal, parce que dañ koy def pour xeex injustice. Defal nañ ko les jeunes de Colobane 2013, ñu tëj ñu ci kaso bi, ñu xeexal leen. Defal nañ ko imam Ali Badara Ndaw, ba tey gis ngeen dañuy taxaw waxal ko. Te moom la ñuy defal Ousmane Sonko, defal ko keneen ak keneen ak keneen. Rawatina nag Ousmane Sonko ñëw boot yan bu diis, ku ne war a gore jël ci sa pàcc, jël ko sa bopp pour jàppale ko yan bi woyof, parce que metti na. Ñi ngi jaay seen ngor, ñi ngi toog ci internet bi di fen, ñi ngi wax lu nekk pour jaay benn nit boo xam dafa sacrifier addunaam pour sauver ce peuple là. Na Sénégalais yi gore, ñu ànd booloo ne boo ko xoolee dinañ la duma. Na ngay bàyyi ay boo ko laalee, parce que ku laal da ngay jege. Parce que moom il a, président Macky Sall, il a la gendarmerie, la police ak suñu diggante ak moom. Ñun nag le peuple ñooy nekk ñun suñu diggante ak moom, suñu diggante ak Ousmane Sonko. Ñun le peuple sénégalais. Te nitu dëgg ci kanamu rang yi lay taxaw, premier sàppe. On est prêt à tout pour libérer ce peuple là. Et Ousmane Sonko kenn du ko laal, te day nekk président 2024, day bokk bàyyi force, day nekk président Sénégal. Man loolu laa gëm. Man du ma wax, loolu laa gëm. Te ku mu neex seetal fu la neex, dem leen ku la neex. Macky Sall ak ñi mu àndal ak activiste, kenn amalul dara lu mun toppee Ousmane Sonko, amul. Alors on va parler de mes frères ku mel ni Bayna Gueye ak Ousmane Sarr ak Nit Doff aussi, ah Mortala Gueye. Ma wax rek juste que en tant que man, en tant que koo xam ne man dama doon rap, mais léegi rabatuma nag, bàyyi naa rap. Religion bi laay xeexal, diine bi àndul ak rap. Nit Doff dafa nekk nit koo xam ne dama ko respecté, parce que nit ku gëm boppam la, nit ku sincère la. Te rappeurs yi coow yëpp, Nit Doff moo njëkk a jël position. Nit Doff dafa gis Pastef rek, idée bi doy ko, mu gis idée patriotisme rek, mu ne ci parce que dugg, xoolul, calculé wul. Xam nga Sénégalais dañu bëgg calcul, dañuy mathématique rek di xool ma josé ma làmb. Instant Ousmane Sonko ñu bari ñemewuñ ko jege parce que dañuy calculer. Sénégalais calcul moo ko sonal. Nit Doff ku dëggu la, ku gëm boppam la. Te nañu wax état du Sénégal ne dina ko bàyyi, parce que dañuy mobiliser wu def ay manifestations pour la libération de Nit Doff. Léegi nag Bayna Gueye ak Ousmane Sarr, ñun ñoom ay membres mouvement Nitu Dëgg la. Xam nañu jugé nañ leen, tëj leen 2 mois ci ay manifestation. Te manifesté wu ñaari nit la. Ban trouble à l'ordre public la ñu war mën a def? Bu ñu demee ba di tëj nit 2 weer ci trouble à l'ordre public, ñaari nit, mais y a problème. Taxaw fi ñu taxaw ne libéré Pape Alé Niang, y a problème, y a problème. Juge bi taxaw jàkkaarloog ñoom sans vergogne, tëj leen 2 weer. Non, loolu dafa doy waar. Te loolu Sénégal yi bàyyiwuñ ko xel quoi. Man dama toog ma ni mais ñun ban Sénégal lañ nekk? Ablaye Wade lu ne yàq nañ ko quoi, mais Ablaye Wade ñemewuloon lu mel ndax au moins joxoon na tuuti cër justice bi. Te Sénégal li ñu jox parquet bi, doole bi ñu jox parquet bi dafa bari, pouvoir bi parquet bi am dafa bari trop. Te jot na Sénégalais yi jug ñu taxaw si loolu. Léegi nag du ma daaneel te waxuma si Pape Alé Niang ak Cheikh Omar Diagne, parce que dama dund ak ñoom si kaso bi quoi. Vraiment Pape Alé Niang dafa am loo xam il faut ma xamal ko Sénégalais yi quoi, ñu xam ko. Man li ma rëccu si Pape Alé Niang mooy lu tax xaw ma ko woon bu yàgg, parce que biñu nekkee si biti boobu xam naa ko nii rek, mais jegewu ma ko woon quoi. Mais Pape Alé Niang bi mu nekkee si kaso bi, dama doon dem néegam tout le temps, ñuy waxtaan, suñu amee ko ma dem néegam. Mais Pape Alé Niang est un homme extraordinaire et qui a beaucoup de choses yoo xam ne war na ko mën a jëriñ Sénégal. Ba pare nag borom fit la nag, parce que li mu sañ man sañ moom. Pape Alé Niang pare woon na pour dee ci kaso bi parce que dafa ne ma yéen ni ngeen di xeexee du nii, man du ma ko yombalal Macky Sall, man naa dee ci kaso bi. Dañ ci doon jàpp pour mu bañ a def grève de la faim, parce que ñun diine la ñuy xeexal te diine nangul loolu. Yonent bi mooy suñu kilifa. Mais moom dafa ne ma xam nga kare bu ma waar, bu ma waar, loolu ma wax kare bu ma waar, bu ma xutba. Il est très engagé, nit ku dëggu la, nit ku gëm boppam la. Ku ne xam nga ni Pape Alé Niang su bëggoon am xaalis am na ko tey tey tey, su bëggoon topp système bi topp na leen tey tey tey. Kon nag sénégalais nañ gestu ñi nga xam ne ñooy xeex pour le Sénégal te bàyyi borom làmmiñu rëy yi ñuy déglu. Nañ bàyyi borom làmmiñu rëy yi ñuy déglu, nañ déglu dëgg, parce que dañu war a bàyyi bu ñuy xeex ñuy xeexee ay fen, bu ñuy xeex ñuy xeexee loo xam ne waa ji fekk ñu wax lu la neex rek moom ku baax la. Nañ bàyyi loolu. Loolu la fois passée fa am benn femme bu ñu ne moom rakku Marème Faye Sall la, dafa dem ci palais bi, elle travaille là-bas, moom mooy togg, day cuisiner ci palais bi. Ah, ñu ne day fay ko chaque jour 14 millions xaw ma.
Chaque mois, chaque mois.
Chaque mois, chaque mois la ñu wax xaw ma chaque jour.
Non, chaque mois.
Man ma gis ko statut ko, femme bi woo ma téléphone quoi, wax ñun lu ñuy def diine lañ ciy xool. Ma ne ko maa ngi tuub, maa ngi jégalu, su ma amee occasion naa ko leeral Sénégalais yi. Musul liggéey palais, liggéeyu fa.
Te mi ngi nekk ci en état de grossesse, ñu perturbé ko ba loolu mën na ko indi problème. Ak yooyu moo ñu topp. Bu waa ji saaga Macky Sall, nga ne ku baax la, mais ku saaga sa kilifa suba, beneen kilifa, xaaral suba mu saaga sa kilifa. Ay saaga la kenn warul cautionner. Ku ñëw nax leen Pastef, on comprend nag, parce que da ngeen sonn, on comprend, mais nañ ànd ak xel. Koy xool muy saaga sax, booy dégg saaga yi sax, yow day tax boo ñaanee du nangu. Cheikh Omar Diagne nag moom, damay wax ma ni je pense que Cheikh Omar Diagne moom, ku ne xam na sax man Cheikh Omar Diagne su may wax si moom sax, ça daf may yéem moom la chaque fois. Man Cheikh Omar Diagne daf may yéem. Li ma yéeme mooy Cheikh Omar Diagne day ñëw ci kaso bi di jàngal ay nit alxuraan, di jël ay kaamil alxuraan di ko dugal ci kaso bi, fekk ay bandi yoo xam dañu désespéré woon, amatuñu woon yaakaar ci laaya bi, mu leen defaraat. Ku ñëw ne man Karim dama waar, ku ma waxoon naa dem bay lire alxuraan du ma ko gëm. Loolu rek déjà dafa yéeme. Waxatuma laaj nga bëgg ravitailler. Am na benn activiste bu ñu jàppoon ci kaso bi, bu doon saaga, mu ñëw dugg ci kaso bi, Cheikh Omar Diagne ko yoroon añ, reer, ndékki, di ko jàngal, di ko toppatoo. Man dafa may nuyu, xooluma ko. Man Cheikh Omar Diagne, kii yaa ma gën xool. Karim na nga def, ma mel ni miir bi, xooluma ko sax, parce que man am na ñoo xam ne doo leen fréquenté. Man pour wax la ni dafa am genre nit yoo xam ne Sénégal dafa leen soxla quoi. Cheikh Omar Diagne mi ci la bokk. Dëggu dafa am solo, nañ dëggu. Bu ñu ut mbooloo, bu ñu ut alal, nañ ut dëggu.